Qad farada ala alwara tawxidahu wa xarada ala imtithali amrihi alibada wa xassa bi tawfiqi man araada. Summa salaatu wassalaamu tatra ala annabi jaana bilbushra Muhammadin xayri nabiyin ursila lilaalamina rahmatan tafaddula walaali wa sahbi wa atbaa'i huda bi addi maalumaati rabbi abada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki site bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ziyaare ñi ngeen àndal ñëpp ak mbooleem ñi nga xamante ne ni ñi ngi ànd ak ñun ci jotaay bi. Alhamdulilah. Kon duñ guddal, dañuy ñëw daal di continuer fi ñu tolloon ci téere bi ñuy wax Siraaju Saalik. Mu mel ne keroog ñi ngi ñëwoon ci kilifa yi, kilifa yi mën a maye ndaw si, kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo mën a maye ndaw si. Limoon naa nag ni nga xam ne noonu la toppalante, yaakaar naa, ndax ñëwoon naa ci doom bu góor a jiitu, sët bu góor, baay, mbokk, ñëwoon naa ci nag ba fam yam. Kon noonu la, alhamdulillah. Li ma bëgg a leeral tey mooy bu fekkente ni ne kilifa yi war a maye ndaw si lu tollu ñaar lan faa daje ca ñu yamoo ci ndaw si, loolu mën na nekk, ndax ñaari doom yu góor mën na fee nekk wala déet, ñaari sët yu góor mën na fee nekk wala déet. Kon ñoo yemoo, ndax ñoom ñaar ñëpp ay doom la ci kenn mëgul, mën naa am sax ay seex la, sët yi tamit noonu mën naa am ay seex la. Kon ñoom ñoo yemoo, mooy ñoom ku ci nekk rek li nga am ci ndaw si la sa moroom am ci moom. Bu dee ay seex kenn mëgul, exemple, kon ñoo yemoo. Ca ba doom mën naa limu, sët mën naa limu, baay moom du limu, waaye ay mag mën naa limu kazalik, yooyu yëpp mën naa am. Kon nag kilifa yi tey bu nekkoon ñaar, ñaar ñi taxaw, ñaari kilifaa ngi nii. Léegi nag ñaar ñi, kii dane mooy maye, kii ne déet man maay maye. Ñoom ñaar ku ci nekk sañ naa maye. Waaw, ñoom ñaar nag kii ne maay maye, kii ne maay maye. Ana nuñ koy àttee? Ana nu ñuy def ba xam ku war a maye ci ñoom ñaar? Wala ñoom ñaar kët am na kun d'accord ne mooy maye, waaye dañoo wute ci kan lañuy may ndaw si. Kii kat mooy maye, waaye moom day nee na kii laa may ndaw si ndax kii kat sama mbokk la, sama xarit la, sama lépp la. Kee ne ko déedéet, yow kat yaay maye, waaye kii nga koy may ndax kii man mooy sama mbokk, mooy sama xarit, mooy sama lépp, dañoo yàgg man ak moom. Problème am na. Ana kon nan lañuy def? Dañu xool foofu, bu fekkente ni ne am na boroom xam-xam bu fa nekk bu ragal Yàlla, di wax ci Yàlla dong tax, dañuy dem ca moom. Buñ demee ca moom, kooku mooy tànn ñaari kilifa yi, kenn mu ne na ko kii maye. Moom mooy xool kii de moom boroom xam-xam bi, ñaari kilifa yi, kii ku gën a doy ci ragal Yàlla, kii ku gën a doy ci maandu, kii ku gën a doy ci xam-xam bu sell, kii ku gën a doy ci jaamu Yàlla, mu ne yow mii yaa koy maye. Ca ku mu wax rek kooku moo koy maye, kon ki ci des day bàyyi. Muy benn. Kon boobu leer. Deuxième mooy bu fekkente ne dañoo wute ci kan lañuy may ndaw si, ñu dem ci boroom xam-xam bi, moom mu xool ki ku góor kii, xool kee, fekk sax xam na leen amaana, mu ne ah, may leen ko kii wala may leen ko kee, kam tànn kooku lañ koy may. Waaye nag nekkul ne moom boroom xam-xam bi mooy maye, waaye moom day joxe ndigal rek ne may leen ko kii wala nangam ak nangam. Loolu mooy li ma bëggoon a leeral. Deuxième bi mooy kilifa yi, dafa am kilifa yoo nga xam ne dañoo am doole ci ndaw si ni maye, ba am nañ sañ-sañu forcer ndaw si maye ko, bu ko neexee, bu ko naqaree. Man nag islaam laay wax, waxuma la jamono fi mu toll boo ko defee lii lii, déedéet. Man li may wax mooy li nekk ci téere yi, li nekk ci téere yi laay wax. Ñi nga xamante ni ne am nan sañ-sañu maye jigéen forcé, ñett la, ñett la. Baay moo ci njëkk. Baay am na sañ-sañu forcé doomam maye ko. Danaa ñëw ci ban doomam la mën a forcé maye ko nag. Man ñii seetaan danañ yàkkamtee déglu loolu, waaye naa ko leeral bala maa continuer sax.
Baay sañ naa forcé doomam maye ko doomam bi nga xamante ni ne mësta am borom kër, nga xam ne ba léegi mi ngi nekk jànq, sañ na ko forcé maye ko. Bu ne laa forcé ko mooy bu ko neexee mu maye ko, bu ko naqaree mu maye ko. Loolu mooy forcé ko. Mais nag bu doon kii kat mas naa sëyi, baayam bu ko dee maye, il faut mu waxtaan ak moom ba mu d'accord mu doog ko maye. Kon sañu ko forcé. Loolu la nit ñi di wax naan jigéen bu masee am borom kër mën naa maye boppam, fekk loolu la dañ laa jubloo xamal ne la moom buñ koy mayee ci ak d'accord am ci lañuy sukkandiku. Loolu rek la. Waaye ñaari jigéen ñëpp dañuy am kilifa. Jigéen kilifaa koy maye, waaye de moom mooy maye boppam, du moom mooy maye doomam. Deuxième moom mooy ki ñuy wax sang. Sang ay jamono jaam dafa amoon, waxuma la am na ba léegi, waxuma la amul, waaye daal li may wax man weesu na. Jamono yi nga xamante ni ne jaam dëgg dëgg am na, yooyu jamono boo masaan jàpp jigéen ba mu nekk sab jaam, yow yaay nekk sangam. Kooku tey bu demoon ba mu war koo maye, ay kilifaam ñii kenn nekk fi, yow yaa ko fi nekk war koo maye, am nga sañ-sañu forcé ko maye ko. Beneen bu mujj ba mooy ku ñu dénk. Léegi-léegi nga jël jigéen dénk ko benn nit ku baax, kilifa, kooku jigéen nga xale la, mu dem ba toll ci war a sëyi nag, ñu war koo maye, kooku am na sañ-sañu forcé ko maye ko. Ñett ñaangoogu, lii mooy li ma bëggoon a leeral ci wàllum sëy bi. Man naa am yeneen jotaay nag dinaa ci gën a dugg ba mu gën a yaatu, waaye loolu mooy li ñuy leeral. Su ko defee incha Allah ñu ñëw ak yéen ci koor gi nga xam ne doon ngeen ko sàkku ci ñun. Su ko defee incha Allah xam naa dañ koy def beneen kii.